Soxna si nag gorom moo ko jaay naaro libyen yi. Salaamaaleykum gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Wante balaa ñuy wax ci nan la dundee ci dëkk boobu ñuy wax Libi, dañuy arrière depuis commencement bi pour xam dëgg-dëgg histoire bi nan la tàmbalee. Léegi nag mën nañ commencer. Ci réewu Togo, ci benn village bu ñuy wax Kamu, mu nekkoon village bu rafet wante tamit bari woon jàmm. Mu amoon benn famille bi nga xam ni ñëpp a leen respecté woon ci village boobu. Mu nekkoon Koko ak jabaram Ama. Ñoom ñaar ñu nekkoon ay baykat yu mag te siiw ci dëkk bi. Kii di Koko moom mi ngi doon bay ay ñàmbi, carotte ak légumes yu bëree bëri. Lim doon bay mu ci doon dundal njabootam ak presque waa dëkk bi yépp. Kii di Ama moom bay bi mi ngi ci boole woon di def médecine traditionnelle, daan defaraale ay garab wolof, daan faj ñi nga xam ni dem nañ hôpital ba sonn mënuñoo gis seeni feebar. Jëkkër ak jabar yooyu nekkoon ay nit yu baax ba ñu ràññee woon leen ci dëkk bi. Ñoom amoon nañ benn doom bu jigéen bu ñuy woowe Eva, ñu bëggoon ko lool. Mi ngi amoon 6 at, ñu yaroon ko ci jub ak baax. Saay su ngoon jotee nga xam ne asamaan si xaw na lëndëm, famille boobu dañ daan toog ci biti taal seen matt. Papay Adama ñu koy woowe Koko mu nekkoon di leen léebal. Mu teewoon benn livre di liir, di tekkil doom ji li livre bi wax. Bañ ci tegee ay 4 at yooyu nga xam ni Eva mi ngi amoon 10 at. Soo ko daan fekk ci kër gi danga naan moom mooy jànq bi. Moom moo daan bale ëtt kër gi ba mu rafet, defar néeg yi fa nekkoon yépp, daan jàppale yaayam ci waañ wi at garabu olof yim daan defar. Mu amoon benn bés nga xam ne asamaan si mi ngi xiinoon lool, suuf si tooy xepp wante tamit ri tax. Boobu Koko ak Ama ñi ngi waroon a dem ci benn marché bu soreek lool seen village. Boobu sëriñu dëkk bi ñi ngi doon tere ku génn ci village bi. Wante Koko ak Ama dégluwuñ leen woon. Koko nekkoon ci biir otoom ànd ak jabaram. Asamaan si lëndëmoon crise. Mu nekkoon di taw taw bu méttee metti. Yoon wi nga xam ni ban dong la woon. Ban googu tàmbalee di tooy. Oto bi ni muy dawee noonu. Mu jekki-jekki glissé wàcc tali bi. Koko amatul contrôle ci oto bi. Ñu nekkoon di glissé ci benn montagne bu kawe di daanu ci suuf. Ci noonu oto bi dal ci benn garab bu mag. Jëkkër ak jabar yi nekkoon ci oto bi génn àdduna sur le coup. Ba nouvelle boobu ñëwee ci village bi, Eva mu mel ni àddunaam dafa tukki. Mu nekkoon di jooy jooy yu metti, te tamit du woon moom kese moo doon jooy. Waa dëkk bi yépp amoon naqar. Ñu nekkoon di jooyal ñaari nit yu baax yooyu di Koko ak Ama. Wante tamit ñu yërëmoon lool seen doom buñ fi bàyyi, muy Eva. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, chef de quartier bi jël Eva yóbbu ko ci benn bàjjanam bi nga xam ni mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Ñu jox ko ko pour mu yar ko. Fan yi njëkk yim nekkaloon bàjjanam boobu, Eva dafa nekkoon di jooy suba ngoon. Bàjjanam bi ñu koy woowee Aya, xolam rafetoon lool. Mu teewoon ko teew bu rafet, daan ko nax, jàppee woon ko comme doom bi mu jur, wante tamit daan ko wan yoon wi. Eva continuer di dem jàngi ji école. Su wàccee mu nekkoon di jàppale bàjjanam boobu ci liggéeyu kër gi. At yi di dem, Eva di màgg. Eva soppeeku woon, nekkoon nit ku jàmbaar, amoon respect, dignité ak yërmande. Ba mu amee 17 at, mu donn woon baayam ci jàmbaar, nekkoon jigéen ju mën góor. Mu donn woon yaayam ci mën-mënam, mu yëngu ci wàllum médecine traditionnelle. Mu nekkoon ku mënoon lim doon def ba ñëpp ràññee woon ko ci loolu. Ba dëkk bi ku fa daan feebar dañ koy wax yóbbu ko ci Eva. Mu nekkoon jigéen ju rafet, ba pare foo ko daan fekk da daan ree rekk. Mu amoon benn bés, Eva demoon marché ut ay ingrédients pour defar benn garab. Mu amoon benn waay bu ñuy woowee Ekoué. Mu ñëw ba ci moom doon waxtaan ak moom, wax ko ne ko presque weer a ngi nii ma lay wër, mënuma laa gis. Depuis sunu première gisee, depuis ba ma lay door a gis ci marché bi, nga xam ne waxtu woowu dama doon waxtaan ak sama benn waay. Presque li mu waxoon lépp dégguma ci woon dara, ndaxte dama absenté woon, nekkoon di la xool. Sa baax ak sa rafetaay laal sama xol. Mu mel ni dama nekkoon ci beneen monde. Wante ni ma tourné di laajee waa ji ndaw si fu mu dëkk, ma tourné waat gisuma la. Ma nekkoon di la wër doon la laajte, wante amuma woon benn réponse. Eva xool Ekoué reetaan ko ne ko pourtant fi ma dëkk sorewul ak marché bi. Maa ngi tudd Eva. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, mel ni ko xamante lu yàgg. Ku ci nekk jël sa numéro morom, tàmbalee di génn. Seen gise bu njëkk mu nekkoon ci benn forêt bu rafet. Ekoué laaj Eva ne ko ana sa ay parents, mësoo ma wax dara ci ñoom. Eva xamal ne ko moom jirim la. Mu nettalil ko ay parents wam nu ñu génnee àdduna. Ekoué gënoon a am ci moom yërmande, wante tamit mu amoon cofeel ak mbëggeel gu jéggi dayoo ci moom, ndax mbaaxam ak bëri yërmandeem. Kii di Eva moom ci côtéem mi ngi gisoon góor googu di Ekoué yar ak teggin.
Nit ku wàccee boppam, baax ak bëri yërmande. Ba pare nekkoon di ko toppatoo bu baax. Lépp lu mënti joxoñ mu dagg ko. Ñu teg ci ay 2 fan yooyu, Ekoué ñëw ci kër gi Eva nekkoon, toog ak bàjjanam di waxtaan ak moom. Dama bëgg a def jabar sa doom ji di Eva. Bàjjan ji kontaanoon lool ci nouvelle boobu. Mu wax Ekoué ne ko yónneel sa famille ñu may la jabar. Wante famille yu waa Ekoué d'accord ñu woon ci mariage boobu. Surtout yaayam mi nga xam ni dafa xeeboon ñi amul woon dara. Nga xam ni jàppee wu leen woon comme nit. Moom àndul woon ci mariage boobu. Mu nekkoon di def lépp pour tas ànd googu. Moom dafa xeeboon Eva ndaxte famille am amuñu woon alal. Wante tamit mu bañoon ko ndax li mu doonoon villageois. Wante kii di doom ji Ekoué déglu ko woon. Moom xamoon na ni yaay ji àndul ci sëy boobu. Wante waxtu yooyu fekkoon na ni mbëggeel ëpp na ko doole. Ekoué forcé takk Eva. Mu nekkoon mariage bu rëy bu bari woon ay nit. Mariage boobu ñu defee woon ko ci village Eva. Waa dëkk bi nga xam ni dañoo bëggoon Eva lool. Meer yeeg paa yi jàppee woon ko doom bu ñu jur. Jeunes yi jàppee woon ko raq ak mag. Ba ñu yëgee mariage boobu ñu amoon ci mbégte. Ñoom ñëpp ñu ñëw teewal ko ci xew bi. Yaayu Ekoué ñu koy woowee Naomi. Moom ñëwoon na ci mariage doomam bi. Wante mi ngi taxawoon fu sori. Xolam bonoon lool. Mu nekkoon di xool Eva xoolu jéppi ak xoolu mañeel. Wante waxtu woowu Eva gisu ko woon, ndaxte mi ngi concentré wu woon ci mariage am. Yaay ji nekkoon di leen xool ñoom ñaar. Mu taxaw muñ ko mënatu ko muñ. Mu gedd dugg ci otoom dem yoonam. Mariage bi continuer. Mu nekkoon mariage bi nga xam ni village bi yépp moom lañ doon coow. Ndax riche gi mu richeoon ak boroom xaalis yi fa teewoon. Xew boobu amoon modernisation ak aada ak cosaan. Ba nga xamee ne xew bi paase na, nga xam ni ñoom ñaar léegi nekk nañ ay jëkkër ak jabar. Ekoué bëggoon lool Eva. Mu nekkoon di dox ci ay waawam, yërëm ko, daan ko jàppale ci ay reefam, wante tamit doon ko aar ci yaayam jooju ñuy wax Naomi. Ñoom ñaar ñu nekkoon di dund mbëggeel bu neex. Wante kii di yaayu Ekoué, Naomi, dafa defoon tekk sori leen, nekkoon di leen seetaan. Moom su daan seet ci doomam ci këram ba fekk fa jabar ji Eva, daga daan nekk di ko xool xoolu jéppi, xoolu ñàkk kersa, ba Eva da daan déranger wu carrément. Mu ko daan jéema indil problème pour xuloog moom, wante Eva daanu ko fekk ci li mu bëgg. Naomi saay su daan ñëw kër ga foofu, Eva da daan solu ba rafet, ñëw ba ci wetam, nekkoon di ko neexal, daan ko toggal ay plat yu neex, ñëw ba ci wetam di jéema waxtaan ak moom. Ba pare saay su fa ñëwee Eva daan ko defaral loolu. Wante Naomi chaque fois da ko doon tuutal. Plat yim ko daan jox mu ko daan lekk, Naomi da ko doon wax neexul, naan ko xanaa sa yaay yaru la, kenn jàngalu la togg, kenn jàngalu la dara. Xawma sama doom lan la gis yow ba lay bëgg. Daan ko wax naan ko seer nga, amoo éducation, amoo dara. Daan ko wax naan ko dama bëgg nga wax ma dëgg gi su dee danga koo liggéey. Wante kii di Eva moom daanu ko woon tontu, te daan wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Bañ ci tegee ay benn at yooyu, Eva ak jëkkëram Ekoué ñu déménagé wu ñëw ci kër famille bu mag bi. Kër googu nekkoon kër gu mag, mu amoon lépp loo mënti xalaat ci richesse, wante tamit rafetoon lool. Mu bari woon ay nit yu fa daan liggéeyee, maanaam ay janq, ay jardinier, ay gardien ak ñeneen ak ñeneen. Ba Eva ñëwee ci kër gi, commencement bi Naomi meloon ni lu changé. Mu nekkoon di neexal Eva, daan waxtaan ak moom, di ko jox ay conseil. Wante saay su Ekoué demee voyage d'affaires, Naomi soppeeku carrément, sonaloon Eva lool. Daanu ko bàyyi mu toog noppalu sax benn yoon. Mu joxoon ko ay tâches ménagères yu bari, maanaam liggéeyu kër gi yépp moom Eva moo ko daan def. Yaayu Ekoué da daan dem ci janq yi, daggkatu fleur yi ak ñi doon nettoyer piscine bi, daan leen wax naan leen may naa leen congé ba Ekoué ñëw. Eva jëloon seen place, daan jóg fajar, nekkoon di defar kër gi cat ba cat, dagg fleur yi, raxas piscine bi ba mu set. Su paree mu dem togg ji añ. Mu sonnoon lool ci kër gi. Moom xamoon na ni goroom lim koy defloo noonu tegu ko woon fenn, wante musul taxaw ba nekk naan da ciy kaas. Ba pare Naomi bés bu sàkk da ko doon toroxal ci kanamu domestique yi, daan ko ñàkkal kersa, wante tamit daan ko saaga. Moom daf ko jàppee woon nit ku tekkiwul woon dara, nit koo xam ne amul benn valeur. Naomi su daan def jëf yooyu, Eva da daan taxaw benn place, wàccee bëti ci suuf, xolam tàngoon jër, mu amoon lu ko metti lool. Foo ko daan fekk mi ngi toog di ñaan Yàlla li muy dund noonu jeex. Wante bés bu ñëw rekk gën a metti bés bu jàll. Te pourtant Ekoué saay su jógee voyage ba ñëw ci kër gi, Eva daanu ko wax dara. Ba pare jëkkër ji di Ekoué Moom xamul woon ni jabaram mi ngi souffrir ci kër gi, te souffrance boobu noonu yaayam ji ko jur moo ko ko daan teg. Da daan ñëw ci kër gi fekk ko mu jeex tàkk. Ba pare jëkkër ji saay su daan tudd jeexaayu jabar ji, Eva da ko daan wax naan ko xam naa xalaat gu bari la rekk. Saay soo demee bés bu sàkk sama xel day nekk ci yow, damay nekk di la xalaat lu bari. Ba jëkkër ji delluwaatee ci ay voyage am, comme que yaay ji def na lu ne pour que Eva sonn génn kër gi dem yoonam, wante amul woon li mu bëgg. Mu tàmbalee di yàq deram ci mbedd mi, muy dem ci dëkkandoo yi naan leen Eva nakate da daan jaay boppam, looloo tax médecin yi ne ko munoo am doom, te tamit dafa liggéey sama doom mu nopp ko. Eva daan dégg rumeur yooyu ñu koy waxtaanee ci mbedd mi, mu amoon lu ko metti lool, wante xamul woon fan la koy waxee. Parfois Naomi organiser ay réunion de famille, woo Eva ñu teg ko ci digg pénc mi. Yaayu Ekoué nekkoon di ko toroxal ci kanamu nit ñi. Eva wàccee bëti ci suuf nekkoon di jooy jooy yu metti, ndax rek Naomi kàcc yim doon teg ci kaw deram bi. Te li ko gënoon a metti ci loolu, mënul woon wax pour setal deram, ndax rek cër gi mu jox yaayu Ekoué, moom bëggu ko woon a fenloo ci kanamu nit ñi. Bañ ci tegee ay 6 weer yooyu nga xam ne Eva mi ngi doon dund lu metti ca kër ga, ñu tegaat ci ay tuuti semaine yooyu, Naomi jékki-jékki rek soppeeku. Mu dem ba ci Eva toog ak moom ci néegam, mu nekkoon di ko jégalu lum ko defoon lépp, ba sax jàpp loxoom nekkoon di jooy. Naomi ne ko bés ni ki tey dinaa la bàyyi nga dund ci jàmm ak salaam, man lenn rek laa la sant mooy nga toppatoo sa jëkkër. Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu nga xam ni Naomi génn na néeg bi, Eva toogoon benn place, jaaxle woon lool. Mu jaaxle woon ci changement wu gorom bi. Mu nekkoon di sentir ci xolam ni naan lii boo moytul piège la. Bés yi di dem, Naomi su daan nekk ci waañ wi di liggéey, gorom bi fekk ko fa ne ko déedéet, yow lenn rek laa la sant muy nga toppatoo sa jëkkër pour l'instant. Eva tàmbalee di ko wóolu ndax gorom bi nim ko doon neexalee, wante xamul woon ni pour l'instant bi mu ko wax noonu amoon na piège bu garaaw bu fa laqatu. Sibul woon lan moo naroon a xew. Goroom nekkoon di ko neexal, daan ko jëndal ay yére yu rafet, ay saag yu rafet ak ay takkaayu or. Ba pare daan nekk ci wetam di raay boppam, daan ko nettalil Ekoué ba mu nekkee xale li mu bëggoon. Mère bi wanoon ko baax bu jéggi dayo, mu nekkoon di ko gasal kàmb. Moom xamoon na ni Eva dafa dëgër bopp te parewul woon sax pour bàyyi doomam. Moo tax Naomi tegoon benn plan bi nga xam ne Eva dina sori lool doomam. Mu amoon benn bés Naomi nekkoon ci salle bi di jooy jooy yu metti. Eva fekk ko fa, kanam gi triste woon lool, yaramam daw. Mu ñëw ba ci wetam doon ko laaj lan moo xew. Naomi tontu Eva ne ko sama doom Ekoué instant yi mi ngi ci dëkk Nigéria ci benn kër xaritam. Xaritam bi nee na dafa feebar ba mënul sax jóg dox, te foofu mu ne amul ku ko toppatoo. Eva ne ko lii wa tax temps yi yépp ma koy woo jotuma ko. Moom lan moo tax woowu ma wax ma li ko dal? Naomi tontu Eva ne ko loolu noonu yépp amul benn importance. Dama bëgg nga dem fekk ko ci réew moomu di Nigéria, nga toppatoowal ma ko ba mu tane, ngeen ànd yéen ñaar ñibbisi ci kër gi. Eva nekkul sax di xalaat, mu wax goroom ne ko tanta instant yi toogaay amatul, xaaral ma dem léegi defar ji sama valise, dem fekk ji ko fu mu ne. Ba Eva duggee ci néegam di defar ay valise am, yaayu Ekoué kontaanoon lool. Yaayu Ekoué di wax ci xelam naan enfin nga génn sunu vie complètement. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di ree ci ndam gi muy waaj a am. Bañ ci tegee ay 20 simili yooyu, Eva solu woon ba rafet, génnee benn valise bi nga xam ne ay yére ma ci nekk, ba pare jël téléphone am connecté wu jënd billet d'avion. Ñu tegaat ci ay 6 waxtu yooyu, mu tàggatoog yaayu Ekoué ne ko maa ngi dem. Naomi jox ko benn feuille bu mu bind benn numéro ne ko soo demee ba yegg aéroportu Nigéria bi, waa ji ñu ngi koy woowee Samir, xaritu benn bakkanu Ekoué la. Soo demee ba ci aéroport bi soo ko woowee dina la jël si. Naomi lëng Eva ne ko maa fii dinga ma wéetal lool, dinaa namm say waxtaan yu neex. Eva ne ko mama bul inquiété wu, duma fa yàgg. Ekoué su xawee tane rek dinañ ànd ñun ñaar ñibbisi. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Eva yegsi ci aéroport bi, jël avion dem direct ci dëkk bu ñuy wax Nigéria. Naomi woo Samir ne ko soxna si mi ngi ñëw, rafet na, dëgër na, wante tamit liggéeykat la. Soxlawuma sa dërëm, lenn rek mooy fay bi. Dama bëgg bu leen ko mës a bàyyi mu ñibbisi at nu mu mënti demee nag, ndaxte soo leen ko bàyyee mu ñibbisi sama dil dina yàqu, te aussi mun naa see am ay problème yu rëy a rëy. Bañ ci tegee ay 6 waxtu yooyu, Eva yegsi ci dëkk boobu di Nigéria. Mu amoon mbégte le fait que mu waroon a gis jëkkëram mi nga xam ni gëj naa dégganteeg moom.
Wante tamit kanam gi xawoon na triste ndax luñ ko ne jëkkër ji dafa feebar feebar bu méttee métti. Ba mu génnee ci aéroport bi, mu taxaw ci wetu tali bi ak ay bagage am, génnee téléphone am, woo waa ji par WhatsApp ne ko yegsi na. Ñu teg ci ay 15 simili yooyu, Samir yegsi ëndaale kaat-kaatam, jël bagage yi dugal ko ci maalu oto bi. Eva yéeg ci oto bi jëmale ca kër ga. Ci yoon wi ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan. Eva ne ko: "Man li ma jaaxal mooy lan moo tax sama jëkkër musuma wax dara ci yow." Samir bañoon Eva sib dara, mu tëb question boobu di ko wax yeneen wax. Mu nekkoon di ko fen naan ko: "Sa jëkkër Maroc lañ xamante maak moom. Maak moom ni ñu nekkee ay xarit, sama yaay ak yaayam noonu lañ xamante, nekk ay doomu ndey, bëggante lool." Samir nekkoon di ko wax mook Ekoué fa lañ xamante, di ko wax seen jaar-jaar ñoom ñaar, wante tamit di reeloo ndaw si pour mu bañ a sib dara. Ba nga xamee ni benn waxtu jàll na, oto bi yegsi ci kër gi. Mu nekkoon kër gu lëndëmoon lool te wéet. Samir joxoñ ko benn néeg ne ko: "Sa jëkkër mi ngi foofu, demal nga gisanteeg moom, en attendant ma wàcceel la say valise." Eva avant muy dem mu nekkoon di ko sant ndax lim doon jàppalee jëkkër ji, naan ko: "Yow, Yàlla rek moo lay fay." Ba Eva duggee ci biir néeg boobu, mu am ñaari góor yu ko song jàpp ko. Eva nekkoon foofu di yuuxu, ñu kole gémminam ay loxoom ba mu dëgër, jàppoo ko dugal ko ci benn pièce bu lëndëm. Samir woo yaayu Ekoué ne ko: "Soxna si yegsi na bañ jàpp ko, fii ak une semaine dinañ ko yóbbu Libi jaay ji ko foofu." Bañ ci tegee ay une semaine yooyu, Eva ñu indi ko ci dëkk bu ñuy wax Libi. Naar yi ko kidnappé woon, ñu nekkoon ay nit yi nga xam ne respecté wu ñu noir. Ñu jëloon Eva teg ko ci marché bi di ko jaay, ñu mel ni ku yor seeni marchandise. Ñu foxati ko ci dundam gu neex gi mu nekkoon. Gisatul bàjjanam bi ko yar, gisatul góor gi nga xam ni daf ko bëggoon lool ba gënal ko lépp lu mu mënti am ci àdduna, muy jëkkëram bu baax boobu di Ekoué. Mu ñàkk dund gu neex gi mu daan dund. Ñu indi ko fi nga xam ni musu fa teg tànkam, dëkk bi nga xam ni amul loi, lu waay neex def. Mu nekk fi nga xam ni kenn xamul ni mi ngi existé. Ñu tëj ko ci néeg bu xat lool, tàngoon jër, wante xeeñoon xunn. 2 fan yiñ ko fa denc mu mel ni ci moom ay at. Ba pare benn fan lañ leen daan jox ñu lekk ci bés bi. Ñu leen daan jox benn mburu bu ndaw bu dëgër këcc. Ba pare ñi leen dencoon foofu considéré wuñ leen woon comme ay nit. Néeg boobu mi ngi ndawoon lool. Ñu denc fa ci lu toll ci 30 jigéen. Ba pare jigéen yooyu ñu fa denc kenn bokkul woon fi nga jóge. Loolu taxoon daanu ñu waxtaan ci seen biir pour def benn plan jóge foofu, ndaxte seen làkk yi bokkuñu woon. Naari ñoom dañoo amoon benn marché bu ñuy woowee marché noir. Mu nekkoon bërëb bi nga xam ne foofu lañ daan jaayee lépp luñ doon tere. Daan fa defee ay trafic d'organes, daan fa jaay ay drogue, daan fa jaay ay nit yu ñuul yuñ daan jàpp. Lépp lu bon loo mënti xalaat rek ñi ngi ko doon jaay foofu. Naar yi nekkoon di jaay nit ñu ñuul ñooñu. Ñu mel ni ku nekk ci marché di jaay ay produits, am ay borom xaalis yu leen wër, ku ci nekk di jënd ki nga bëgg. Eva nga xam ne mi ngi ci marché boobu, ñu taxoon ko ba mu dëgër, mu jaaxle woon lool ci li xew foofu. Mu nekkoon di xalaat gorom lim ko def, mu nekkoon di souffrir ci loolu, amoon lu ko metti lool. Muy wax ci xelam naan: "Man at lu ma mënti mënti bañ nit, yéenewuma ko li ma sama goro def." Muy wax naan: "Tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla, wante bàyyi naa ko ak borom bi nga xam ne mi ngi gis lépp." Eva ak yeneen jigéen ñu taxaw foofu, jëndkat yu bari wër leen. Moom comme que dafa rafetoon, ñu doon jënd ñëpp seeni bët tegu ci moom, ñu tàmbalee di ko waxaale. Mu amoon ci ñoom benn waay bu ñuy woowee Kassim El Fassi. Mu nekkoon nit ku bari woon alal ndax réseau de prostitution bi mu amoon. Mu gis Eva mu neexoon ko lool, mu fay ci xaalis gu baree bari jënd ko. Moom ak jaaykat bi ñoom ñaar ñu toog signé ay papier mel ni kuy jënd terrain. Mu joxaale ko passeportu Eva. Am ñaar ñu ñëw ba ci Eva jël ko di ko yóbbu. Mu nekkoon di bañantu, mu am kum ci jël portable am gaawantu nëbbu ko. Gaa yi jàpp ay loxoom jël ko diri ko ba ci benn oto dugal ko ci maal bi. Ñu dem ci dëkk Togo. Kii di Eva, jëkkëram boobu di Ekoué, mu jóge woon voyage di doog a yegsi ci kër gi. Mu ñëw ba ci yaayam laaj ko ne ko: "Ana Eva?" Yaay ji ne ko: "Sa jabar jooju du nit ku baax, ndaxte depuis ba nga demee voyage la génn ci kër gi, kenn xamul fu mu dem." Ekoué jaaxle woon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Waa Eva fan la war a mën a dem?" Ci la téléphoné bàjjanam bi ko yar, mu expliqué ko situation bi. Bàjjan gi ne ko ba mu sëysee ci seen kër googu la ko gëj a teg bët. Ekoué gënoon a jaaxle. Mu jël otoom génn ci biti. Mu dem fépp fu mu daan nekk wante fekku ko fa woon. Kanam gi triste woon lool, wante tamit ànd ak waaru. Ci dëkk boobu di Libi, oto boobu ñu dugaloon Eva di doog a yegsi ci kër Kasim. Mu nekkoon kër gu ngande ngande gu rafet, mu feesoon dell ak ay gardien, wante dugaluñu ko woon ci kër googu.
Ñu dugaloon ko ci benn garage bu xat, mu fekk fa ay yeneen moroomu jigéenam. Ba mu gisee seeni melokaan, mu nekkoon di wax ci xelam naan àddunaam yàqu na. Ba mu yegsee ci bërëb boobu ba toog fa lu toll ci 6 waxtu yooyu, mu toog benn place tàmbalee di jooy. Mu nekkoon di xalaat jëkkëram boobu di Ekoué, temps yi nga xam ne dañ daan toog ñoom ñaar mu koy léebal. Mu tàmbalee di namm ay waxtaanam yu neex, wante tamit bàjjanam bi nga xam ni moo ko yar ba ay waajuram génnee àdduna, mu namoon leen lool. Mu nekkoon di xalaataale ay waajuram, ay rongañam di gën di tuuru. Ba ay guddi jotee, mu jël téléphone bi mu jëlee woon ci waa ji, woo bàjjanam bi nga xam ni moo ko yar. Bàjjan bi ne ko: "Yow, fan nga nekk? Temps yi yëpp sa jëkkër mi ngi lay wër. Numéro bi mooy ban numéro dëkk? Fan nga nekk nii?" Eva nekkoon di jooy tontu ko ne ko: "Maa ngi ci dëkk bu ñuy wax Libi. Sama goro moo ma pièce jaay ma ay naar." Eva dégg ay nit yuy wax yuy jëmale boor boobu, mu gaawantu coupé téléphone bi fay ko. Ci dëkk boobu di Togo, ba Eva coupé téléphone bi, bàjjan gi tiitoon lool wante tamit jaaxle. Mu nekkoon di ko rappeler wante jotu ko woon. Ba ñu xëyee ci suba si, bàjjan gi ñi koy woowee Lisa, depuis Eva ba mu ko woowee ba léegi mënatul nelaw. Mu xëy ay fajar jubali ci kër jëkkër ji. Ba mu duggee ci biir, mu indi fa boucan bu rëy a rëy. Boobu fekk na fa Ekoué ak yaayam. Mu wax Ekoué ne ko: "Sa yaay ji fu Eva dugg xam na ko. Woo na ma démb ci guddi, nee na ma mi ngi Libi, nee na ma sa yaay moo ko jaay naar yi." Yaayu Ekoué ñu koy woowee Naomi, mu wax Lisa ne ko: "Li nga def nii, est-ce que xam nga ni mun nañ la ci tëj? Ndaxte premièrement yaa ngi dugg ba ci sunu biir kër di ñu indil coow. Loolu rek violation de domicile la. Ñu ni déet waaye nga nekk di ma tuumal li nga xam ni xamuma ci dara." Lisa naroon a song Naomi, Ekoué baare ko yóbbu ko ba ci biti di waxtaan ak moom. Ba pare wax ko ne ko: "Dëgg la, sama yaay musula bëgg sa doom, wante ni nga koy gisee nii amul benn problème, mel na lu ne, wante xameewuma ko def lu bon." Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, ñu demaat ci dëkk boobu di Libi. Eva fexe ba tekki buum buñ ko taqoon. Mu nekkoon di tekki jigéen yi nekk foofu. Muy làq ak ñoom ci làkku français naan leen nañ leen daw. Jigéen yooyu arrière lànk ba tëdd ci suuf. Eva ubbi garage bi nànk, mu tàmbalee di daw daw yu metti. Muy daw xamul woon fu mu jëm, ndaxte miinul woon dëkk boobu. Mu daw ba foog ni rëcc na, mu am benn policier bu ko jàpp. Ay 5 heures du matin yooyu, nga xam ni léegi fajar jot. Eva nekkoon di ko làkk français, mu wax ko li jot a xew lépp. Policier bi ñëw ba ci moom mënote ko, mu dugal ko ci otoom ne ko nañ dem ba poste ñu waxtaan. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, policier bi bàyyi ko ci ginnaaw oto bi, mu wàcc nekkoon di am kum doon waxtaanal. Eva yër nu gis ni Kasim la. Mu naroon a wàcc pour dawaat, am ñaari nit yu ñëw jàpp ko, diri ko yóbbu ko ci garage bi. Moom xamul ni woon presque policier dëkk bi yépp ay corrompu lañ. Kasim yëkkati xaalis gu bari jox ko, mu ne ko: "Sa liggéey rafet na, gis nga ku jigéen kii su ma ko ñàkkoon ñàkk alal gu baree bari." Bañ ci tegee ay 30 simili yooyu, Eva ñu indi ko ci benn garage bu gën a yaatu bi nga xam ni kenn nekku fa woon. Ñu téye ko, dóor ko dóor yu méttee metti, ñu dóoroon ko ba yàq kanam gi. Kasim ñëw gis liñ ko def, mu meroon loolu, woo ay gardam wax leen ne leen: "Soxna si, bëgguma ngeen koy dóoree nii. Soo leen yàqee kanamam, ki ma ko nar a jaay est-ce que dina ko soxlati?" Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu, Eva rëccaat, wante bii pa dañ koo gaawoon a jàppaat. Dafa demoon ba naroon a génn ci biti, ñu jàpp ko. Ñu teewaat ko, dóor ko ay karawaas ba mënatul toog benn place. Ba pare ñu ko doon dóor, ñu wax ko ne ko: "Rëcc nga ñaari yoon, ñu jàpp la, dóor la ba ngay bëgg a dee. Bii pa soo jéemaatee rëcc, suñ la jàppaatee dañ lay faat." Kii di Eva moom xamoon na ni su bëggee rëcc bërëb boobu, il faut que mu am tuuti temps toog xalaat si bu baax a baax, xool lieu yi, wante tamit jàngat environnement bi. Ñu delluwaat si dëkk Eva muy Togo. Bàjjanam bi ko yar ñu koy woowee Lisa, mu toogoon ci saalam, jaaxle woon lool, nekkoon di xalaat doomam jooju. Si noonu ay policier dugg ci biir këram, ñu ñëw ba ci moom ne ko: "Lan moo tax wuy si woo plainte Naomi?" Lisa wax policier yi ne leen plainte yegg si wu fi. Ni muy waxee noonu, ñu jël ko yóbbu ko direct poste de police ba. Comme que Naomi dafa amoon alal lool, mu boole ci amoon pouvoir, mu nekkoon di corrompre ay policier pour ñu tëj bàjjanu Eva. Policier yi ñëw ci Lisa ne ko: "Li nga def ci këru Naomi, loolu violation de domicile la." Ba pare ñu jël ko, mayuñu ko fu muy expliquer, ñu jàllale ko direct prison. Ci même waxtu wi, ci dëkk boobu di Libye, Eva bàyyi woon fàq gim doon fàq, ndaxte xamoon na ni pour mu génn foofu il faut que mu am stratégie bu dëgër. Eva nga xam ni moom dafa nekkoon nit ku rafet, amoon forme bu jekk. Ba mu defee ci Libi googu 2 weer, kenn xàmmeetu ko. Mu wowoon kong jeex tàkk. Ba pare foo ko daan fekk mi ngi toogoon di xalaat ni ko goroom trahiré. Loolu bokkoon ci li ko gënoon a metti ci àddunaam, wante tamit mu nekkoon di xalaat lan la mën a def pour jóge foofu noonu.
Moom réseau criminel bi mu nekkoon, ki ko doon jiite mi ngi tuddoon Kassim El Fassi. Mu nekkoon nit ku ñu joxoon cër ci dëkk boobu. Moom dafa amoon ay réseau de prostitution, ay hôtel de luxe ak ay trafic d'organes. Loolu taxoon mu nekkoon nit ku amoon alal lool. Kii di Eva mu fexe ba am information yooyu yépp, wante tamit information bi ko ci gënoon a neex mooy Kassim moomu yaayam mi ngi doon dund, nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Aïcha, nekkoon ci biir këram, feebaroon lool. Te tamit yóbboon na ko ci hôpital bu ne mënul woon wér. Ba pare Kassim dafa yàggoon a sonn ci yaayam, ndaxte daf ko bëggoon, gënaloon ko lépp lu mu am. Aïcha moomu dafa amoon problème mu respiration, maanaam dafa amoon problème mu nooyi. Wante comme que Eva dafa aayoon lool ci affaire médecin traditionnel te yàgg na di faj ay nit yi nga xam ni dem nañ ci hôpital gisuñu seeni feebar, Eva amoon confiance lool ne gis na bunt bu mu mën a génnee fii. Mu dem ba ci gardien yi ne dafa bëgg a gis Kassim, wante waxtu yooyu Kassim mi ngi ci ay affaire am. Bañ ci tegee ay 5 fan yooyu, mu ñëw gisanteeg Eva. Kassim wax ko ne ko dama am lu ma la bëggoon a wax, moo tax ma ñëw fii tey. Su la neexee nag mun nga ma waxaal li nga ma doon doyee. Eva ne ko wax ma li la fi indi ba pare. Kassim nekkoon di wax ak moom ci langue français ne ko dama la bëggoon a dugal ci samay réseau de prostitution, wante dafa mel ni amoo sens, ndaxte daa am waaju violent bu am xaalis lool bi la bëgg a jënd ci man. Kassim ne ko loolu rek laa amoon lu ma lay wax. Eva tontu ko ne ko dama dégg ñu ni sa yaay yóbbu nga ko fu ne mënuñu koo faj. Mu ne ko man def naa médecine traditionnelle te mun naa koo faj, te tamit yàgg naa faj kaayu mel nii. Kassim poñe Eva ne ko li ma gën a bañ sama àdduna mooy ku may dunduloo yaakaar. Eva ne ko soo ma bàyyi leeg sa yaay 2 weer dong ma faj ko, wante balaa ma lay defaral lii ni mel, dama bëgg ñu signé benn contrat buy wax ni su ma demee ba faj sa yaay ba mu wér, nga signeel ma sama liberté ma ñibbi sama dëkk. Kassim dindi poñe bu mu ko poñe woon. Mu ni ko soo demee ba faj sama yaay ba mu wér, dinaa la jox sa liberté, wante tamit dollil la ci xaalis gu bëree bëri, joxaale la sa passeport bi nga xam ne mi ngi ma denc. Kassim wax garde yi ñu tekki Eva. Ci guddi gi ñu lijjantil ko ci kër gi benn néeg bu simple bu set, mu am lalu boppam bi nga xam ni moom kase moo siy tëdd, amaale benn télé ci biir. Mu tëdd ci lal bi, xolam xawoon a féex, mu nekkoon di jooy, ndaxte presque 6 weer a ngi nii mu gëjoon a tëdd fu baax. Ba ñu xëyee ci suba si, mu tàmbalee di def liggéeyam. Mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour faj Aïcha di yaayu Kassim. Kassim boole woon ko ñaari garde yu koy surveiller, ndaxte ñoom it wóoluwuñu ko woon, ndaxte ñaari yoon a ngi nii mu bëggoon a rëcc. Ñu delluwaat ci dëkk boobu di Togo, village bu Lisa di bàjjanu Eva dëkk. Waa village bi ñëpp génn di ñaawlu ni ñu tëjee seen dëkkandoo boobu di Lisa. Ñu wane woon leen ci presse bi, kenn ku ci nekk jël kàddu kaas di wax. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, ñu génnee jëmm jooju di Lisa. Mu wëlbatikuwaat dem porter plainte Naomi di yaayu Ekoué. Mu demoon porter plainte ko ci beneen police. Mu wax policier yi moom moo jaay naari doomam. Policier yooyu ubbi woon enquête nekk ci affaire boobu. Ñu ñëwaat ci dëkk bii di Libi. Eva nekkoon ci wetu meer bi, daan ko jox ay garab muy naan. Mu nekkoon di ko toppatoo bu baax a baax. Bañ ci tegee ay 3 weer yooyu, yaayu Kasim nekkoon di wër nànk par nànk. Li nga xam ni mënu ko woon mu tàmbalee di ko def. Mu tàmbalee di nooyi bu baax, wante tamit mu tàmbalee mën a doxantu ci kër gi. Yaay ji mu waroon a sant ki ko faj ba mu jóg, wante deful woon loolu. Moom daf ko jàppee woon comme jàmm, daan ko gëdd di ko yuuxu, parfois sax mu dem ba koy dóor. Te Eva daanu ko def dara. Moom daf ko bañoon ndax couleuru der bi mu amoon. Ba pare saay su ko daan faj da ko daan wax mu sol ay gants, ndaxte bëggul woon Eva di ko laal ay loxoom. Kii di Kasim moom lim doon gis mënu ko woon a gëm. Mu amoon mbégte lool ci yaay ji ni mu commencé woon di wax, wante tamit di dox. Kasim mayoon Eva liberté pour muy dem ci biir marché bi di jëndi ay garabu wolof ak ingrédients yi muy soxla pour mën a faj yaayam. Kasim kontaanoon lool ci Eva. Mu woo garde yi ko doon surveiller ne leen: soxna si mun ngeen ko bàyyi mu am libertéem, bàyyi leen ko mu dem fu ko neex, bu leen ko lijjanti, ndaxte maak moom dañoo signé benn contrat te xam naa ni doful bay daw, ndaxte su defee loolu dina ñàkk lépp. Kii di Eva mu amoon liberté doxantu ci dëkk bi te kenn daanu ko sañ a laal. Léegi su nekkoon di dem marché kenn daanu ko surveiller. Kii di Kasim nga xam ni foogoon na ni yaayam day génn àdduna, mu gis ni yaayam mi ngi tane bu baax a baax, wante tamit mi ngi doon nooyu bu baax ba tàmbalee di dox ay distance yu ndaw. Te loo ci xamul, médecin dëkk bi dañoo yéemu woon lool ci changement wu yaayu Kasim bi. Eva moom it mu amoon mbégte lool, muy wax ci xelam naan: léegi Aïcha wér, ma am sama liberté dem ñibbi dëkk ba, gisanteeg sama jëkkër ji nga xam ne namm naa ko lool, ak sama bàjjan bi nga xam ne woowoon naa ko. Xam naa ni waxtu yu ñu nekk jaaxle na lool.
Mu nekkoon di gën a góorgóorlu, yaa xamti woon lool jóge foofu. Wante xamul woon ni Kasim bàyyiwul ay projet am. Muy su demee ba nga xam ne yaayam wér na, mu jaay Eva benn waayam bi nga xam ni boroom xaalis la, ñu koy woowee El Assam. Wante Eva xamul woon ni Kasim du nit ku ñuy wóolu. Moom pour moom Aïcha tane wér, loolu mooy passeport am. Bañ ci tegee ay 6 fan yooyu, ay xaaju guddi, Kasim amoon gan. Gan googu nekkoon El Assam. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan di wax ci kaw. Ñu foogoon ni Eva mi ngi nelaw. Boobu Eva mi ngi woon ci buntu saal bi di leen déglu. Kasim di wax ak nànk El Assam ne ko: Eva dafa mel ni nitu wërsëg la, ndaxte ku nekk mi ngi may woo di ci fay prix. Wante bul am dara looy xalaat frère, ndaxte sama yaay su demee ba tane, yow mii laay jaay soxna si. Al Assam tontu ko ne ko: soxna si xam naa ni su ma ko amee dina ma indil alal gu bëree bëri ci samay réseau, ndaxte xale la, am na force te tamit dëgër na. Te dinaa la xamal benn affaire, lépp lu ma mënti indil ci at bi dinga ci am pourcentage, maag yow dinañ ci gañe alal gu bëree bëri. Kii di Eva ba mu déggee kàddu yooyu mu tiitoon lool. Moom mi nga xam ne ay weer a ngi nii mi ngi nekkoon di góorgóorlu, mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour Aïcha wér. Foogoon ni Kasim dina sàmm kàddoom. Léegi nag ci la xamee ni toogaay amatul, ndaxte xam na ni su Aïcha wéree Kasim dina ko trahir jaay ko keneen. Te tamit loolu su amee àddunaam dina yàqu, ndaxte kim ko bëggoon a jaay daf ko naroon a yóbbu ci ay réseau, yàq àddunaam, soppi ko mu nekk di jaay boppam. Eva yolleeku nànk dem dugg ci néegam, toog ci kaw lal bi, jaaxle woon lool. Mu nekkoon di sentir ci xolam trahison. Kanam gi triste woon lool bu bëti tàmbalee di génne ay rongoñ. Bañ ci tegee ay presque benn waxtu yooyu, Eva tàmbalee def benn plan pour génn foofu. Plan bi mu doon def noonu mu nekkoon plan bu dal, ndaxte premièrement amoon na liberté, deuxièmement amoon na courage pour génn foofu, troisièmement bi nga xam ne moo ci gënoon a important muy xamoon na ni su sauvé Aïcha, Kasim dina ko trahir. Ba ñu xëyee ci suba si, Eva nekkoon di yëgali lim doon def, mu mel ni dara xewul. Ci même waxtu wi, ci beneen dëkk bi di Togo, yaayu Ekoué di Naomi, dëkk bi yëpp yëg liñ ko doon jiiñ. Presse bi sonaloon ko lool, wante tamit nit yu nekkoon ci mbedd mi sonal ko. Fu mu daan romb ñu ko doon xool xoolu jéppi, am ñu ko daan wax naan ko dafa xeeb xeetam, naan ko lan nga mënee jël sa moroomu nit ku ñuul di ko jaay ay naar. Jëf jooju mu defoon ñu bari mere woon ko ci loolu, wante kii di Naomi dafa muusoon lool, bàyyiwul woon boppam. Mu woo presse bi nekkoon en direct ci télé yépp, mu weddi liñ ko doon jiiñ. Ba pare mu wax ni Eva ba sama doom di dugg ci moom laa ko wax ni du nit ku baax. May wax bàjjanam di wër ci presse yi naan man maa ko jaay naar yi. Li muy wax noonu amu ci benn preuve. Naomi nekkoon di wax bay jooy. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, mu tëju ci néegam kontaanoon lool, ndaxte li mu bëggoon am na ko. Nit yi ko weddi woon yépp tàmbalee woon nañ di ko gëm. Ba sax ba mu paree ci discours am boobu, amoon na ñu ñëwoon ba ci moom doon ko baalu àq. Kii di Ekoué moom ci côtéem mi ngi doon def ay recherche. Mu dem ci benn jànq gisanteeg moom. Avant muy wax ak moom, jànq bi ne ko awma lenn lu may wax ak yow, ndax damay bañ a ñàkk sama liggéey. Ba ko jànq bi waxee kàddu yooyu, Ekoué xamoon ni amoon na lu xew. Waxtu woowu nga xam ni yaay ji génnoon na, mu neexal jànq bi jox ko xaalis gu bëree bëri. Jànq bi tàmbalee di wax li mu xam. Mu ni ko Eva bés bu muy génn kër gi, gis na ko mu taxaw ak yaayam, ñoom ñaar ñu lonkante. Yaayam di Naomi gunge ko ba ci buntu kër gi, ba mu jël taxi mu doog a duggaat ci biir. Ba ko jànq bi waxee révélation yooyu ba pare, Ekoué toogoon ci salle bi di xalaat. Muy wax ci xelam naan lan moo tax sama yaay ba ma ko waxee fan la Eva dem mu ni ma xamu ko, te jànq bi nee na moom moo ko gunge ba ci buntu kër gi. Mu naan sama yaay baa lu ñuy wax ci moom loolu dëgg la. Ekoué dem ci gardien kër gi, mu neexal ko xaalis gu bëree bëri. Gardien bi moom it tàmbalee di senn. Mu wax ko même chose li ko jànq bi waxoon. Ekoué gënoon a jaaxle. Ñu demaat ci dëkk boobu di Libi. Ba ay guddi yooyu jotee, nga xam ni Kasim mi ngi ci ay réseau de prostitution, te bés boobu dafa waroon a guddee wàcc. Nga xam ni loolu lépp Eva calculé woon na ko ba dugal ko ci plan am. Mu fexe ba ubbi néegu Kasim, mu dugg ci biir di wër passeport am. Mu ubbi tiroir yi, xool ci suuf ron lal bi, valise yim dencoon foofu, mu seet ko foofu noonu yépp gisu ko fa. Wante ba mu ubbee armoire am, Eva gis passeport am, kontaanoon lool. Wante tamit mu gis fa xaalis bu bëree bëri. Eva jël passeport am daw denc ko ci néegam. Ba pare mu dem jël ci waañ bi benn pañe bu mag a mag, ñëwaat ci néeg bi ubbi armoire bi, sol ci xaalis gu bëree bëri, defaraat placard bi ba mu rafet, génn nànk jubali ci néegam. Mu nëbb pañe bi ci suuf ron lal bi, sangu ba set dem tëdd ji nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Eva solu ba rafet, muur kanam gi ba mu daj, jël pañe bu defoon xaalis bi. Ni muy génnee noonu, mu am benn garde bu ko laaj fan la jëm. Eva ne ko dafa bëgg a dem marché, ndaxte daa am ay garab yu manqué mu bëgg koo jënd.
Garde bi ne ko: "Xanaa génn woon démb?" Eva tourné di duggaat ci biir kër gi, mu tontu garde bi ne ko: "Dinaa la xamal benn affaire nag, xamal ni yaayu Kasim su defaatee crise, yow mi yaay gàddu responsabilité boobu." Ni muy tourné noonu di dem, garde bi tee loxoom ne ko: "Mun nga dem fi ngay wax. Fàtte naa ni monsieur Kasim waxoon nañu ne ñu bàyyi la ak sa liberté." Kii di Eva, ba mu génnee ci mbedd bi, mu nooyuwaat bu baax a baax. Mu nekkoon di dem ci yoonu marché bi. Ba mu demee ba foofu, mu jëlaat beneen yoon dem ci garage u bis yi. Te pourtant amoon na ay rebelle yi ko gis, wante sañu ñu ko woon a laal, ndaxte xàmmee woon nañ ko bu baax a baax. Rebelle yooyu xamoon nañ ne Kasim moo teg loxo ndaw soosu. Ba mu yeggee ci garage u bus bi, mu jël oto buy dem direct ci dëkk Niger. Ñu teg ci ay benn fan ak 2 waxtu yooyu, oto bi mu jëloon egg ci dëkk boobu ñuy wax Niger. Kii di Eva, ba mu yegsee ci dëkk boobu, coono gu bari yenneeku ci moom. Yéreem yi mu soloon mi ngi tilimoon lool. Mu jëloon xaalis bu nekkoon ci pañe bi, dem jënd ci ay yére yu baax. Foofu noonu mu jëndoon ay yére, ñu may ko mu sangu ba set wecc. Ba mu paree, mu sol yére yi, dem louer benn hôtel, jëndaale téléphone bu bees tàq. Mu dugg ci site bu ñuy jaayee billet d'avion yi, mu réserver benn place pour Togo. Bañ ci tegee ay tuuti waxtu yooyu, mu dem ci aéroport bi, jël avion bu mu réservé woon, mu jëmale direct réewam. Ba mu yegsee ci réewam di Togo, ci dëkk boobu di Lomé, moom waxtu woowu mi ngi sonnoon lool ak lu mu namm namm jëkkëram ak ay mbokkam. Eva demul woon directement ci këram, moom dafa jubali woon police, porter plainte, nettali leen li ko goro bi def lépp ak li mu dundee ci dëkk boobu di Libi. Ba mu paree déposer plainte am, mu jël taxi jëmali direct ci kër jëkkër ji. Ba mu duggee ci biir salle bi, mi ngi fekk Ekoué di xuloog yaay ji. Eva dugg ci biir, nuyu jëkkër ji, toog ci wetam. Naomi tiitoon lool, wante tamit jaaxle. Mu xulli woon bëti di lox, wante tamit di xool Eva. Mu rëccal wax ko ne ko: "Yow, fan nga jaar ba dellu si ci kër gi?" Wante Eva lijjantiwu ko woon. Mu nekkoon di nettali jëkkëram li waraloon disparition wam. Ci noonu policier yi dugg ci biir kër gi, ñëw ba ci Naomi, mënate ko. Ekoué gis ñuy mënate yaayam, wante réagirul woon benn yoon, ndaxte waxtu woowu mi ngi meroon lool. Même si bés buñ ko doon juger, doom ji Ekoué ñëwul woon. Ba pare juge bi meroon lool ba mayu ñu sax avocat wu Naomi wax. Ñu teg ko ay daan yu metti, mu war a tëdd kaso 50 at ak nàmpaay bi mu war a joxe toll ci 20 million. Eva nekkoon di dund jàmm ak salaam ci biir këram, amul woon kenn ku ko sonal. Bàjjanam ñëw seetsi ko, ñoom ñaar ñu longante, kenn ku ci nekk di jooy jooy yu metti. Boobu Ekoué moom it mi ngi ci wet gi, kanam gi triste woon lool, wante tamit mu rus, ndaxte naroon na ñàkk jabaram ju baax ji à cause de yaayam bi ko jur. Ba pare jëkkëram bii di Ekoué, fu mu daan dem ci voyage da daan ànd ak moom, mu ko daan yóbbu ci ay lieux yu rafet. Nga xam ni histoire am bi mu dund ci Libi daf ko gënoon a touché. Loolu taxoon mu nekkoon di dox ci bànneexam pour rek mu fàtte li mu jotoon a dund fële ci Libi. Ñu delluwaat ci réew moomu di Libi. Kii di Kassim El Fassi, yaayam tàmbalewaat di feebar. Mu sonnoon lool, nekkoon di wër Eva. Mu diggoon ay gaayam xaalis gu bëree bëri, ne leen ku ko gis mu jox la ko. Ba pare disparition wu Eva boobu, mu jiinoon ko El Assam di xaritam boobu mu ko naroon jaay. Loolu taxoon seeni clan ñoom ñaar nekkoon di jàmbaarloo jàmbaarloo gu metti. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, kii di Kasim ak El Assam, guerre biñ doon def ñoom ñaar, ñu ñàkkoon ci xaalis ak ay soldaar yu bëree bëri. Ñoom ñaar ñu boole seen doole di wër ndaw soosu. Ñu tegaat ci ay benn semaine yooyu, boobu Aïcha di yaayu Kasim mi ngi gënoon a feebar. Mu amoon benn waay bi nga xam ni gisoon na Eva muy dugg ci oto yuy jëm Niger. Mu ñëw wax ko Kasim ak El Assam. Kasim wax El Assam ne ko: "Nañ dem seeti ji ndaw si. Suñu demee ba gis ko, chaque suba day ñëw faj sama yaay. Su guddi jotee ma envoyé ko ci sa réseau yi." Ñoom ñaar ñu dëppoo ci ay kàddu, ñu dem direct ci réew moomu di Niger. Ñu xëyaat ci suba si, Kasim ak Al Assam egsi ci aéroportu Niger bi. Ñu nekkoon di dox di waxtaan. Ci noonu ay policier wër leen. Ci biir policier yooyu mu amoon ay agent DEA, nga xam ni ñoom ñaar bokkoon nañ ci criminel yu gënoon a mag yiñ doon seet. Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Tey nag dama bëggoon ngeen votel ma ci commentaire yi benn affaire, ndaxte parfois damay gis ci commentaire yi ñuy wax ni pour histoire yi ma def ko ay turu sénégalais, am ñeneen ñuy wax naan ma def ko ay turu européen, te instant yi jaxasoo naa lool. Ñi nga xam ne d'accord nañ pour ma def ko ay turu sénégalais, bind leen Sénégal wala sénégalais ci suuf. Ñi d'accord turu nasaraan si, nañ bind européen ci suuf. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.